Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi nag, mbégte mu rëy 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 laa ci àndal, moo xam Yàlla rek laa ko mën a seereel ak Sëñ Tuubaa, ne siyaar bi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah dañ ko doon siyaare, di ko siyaare xalifa général de Mouride Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mu yëg ne ma seen mbégte moomu ñu dajale ñoom ñaar, muy mbégteem Sëriñ Muntaxa ak mbégteem Hizbut Tarqiyyah, moo rogalaat ci sama xol ba mbégte moomu moom laa fees dell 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 ci taxaw seetlu bi. Yéene leen bu baax a baax li aw yiw ak ci liy liggéeyal Sëñ Tuubaa, li ci lekk ci njariñ ak li ci nekk ci tuyaaba ak li ci nekk ci tawféex, Yàlla na daje ci ñoom. Siyaare ku baax, ku baax li ci am te Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu sëriñ mu wax na ko, Yàlla nañ ca dajeeg loolu seen siyaar bi. Ku nekk xam ne Sëñ Tuubaa de, mag ña ko fekkoon, ya ko fekkoon Sarsaara, xaside gi dong la leen defal ngir delloo leen yoolab jóg siyaare ci ku baax. Te booba ba léegi, léegi ëpp na 100 at, booba ba léegi murit yaa ngi jariñu ci jóg dem siyaare ji seen ab sëriñ. Inna allazina ila Sarsaara xat xasadoo siyaarati faaraxoo daaray ni aw saara. Yal na ko Yàlla nangul Hizbut Tarqiyyah seen siyaare bii nu siyaare Seex Muhammadul Muntaxa. Seex Muhammadul Muntaxa dafa mel ni siyaar bi, man li ma ci seetlu nii ci siyaar bi, te taxaw seetlu bi benn lay doon ci taxaw seetlu yi, yaakaar naa ne lu mu néew ne dina mat juróomi épisode seen taxaw seetlu bi, ndax kenn mënu koo def ci benn jataay, kenn mënu koo résumé ci benn jataay. Waaye bu njëkk bi daal, li ma njëkk a jàpp nii mooy ak cant la, cant maanaam Hizbut Tarqiyyah dañuy sant Sëñ Muntaxa, Sëñ Muntaxa di sant Hizbut Tarqiyyah yi. Xam nga Yàlla bi muy gërëm saxaaba yi dafa wax ne gërëm naa saxaaba yi, saxaaba yi gërëm nan ma. Waaye Hizbut Tarqiyyah, Sëñ Muntaxa gërëm na Hizbut Tarqiyyah, Hizbut Tarqiyyah gërëm Sëñ Muntaxa. Moo tax boo leen xoolee seen kanam yi ak xol yu fees yi, liñ bëgg a wax kenn mënu ko cee wax. Gis ngeen seen Yuusu kayit gi mu bindoon ngir ne bu dikkee ci kanamu Sëñ Muntaxa lii la fi wax, waaye ba mu waxee xaaj ba la ca des lépp da ko sànni ndax mënu koo eggale. Ndax lan mooy xol bu jaxasoo, xol bu sedd. Waaye nag boroom xam-xam yi dañuy wax ne ku la def loo ñeent, ku am ñeent kenn mënu laa xañ ñeent. Ñu ne képp koo xamante ni da ngay sant, kenn mënu laa xañ ndolleen, ndolleen. Ku féetewoo sant, kenn mënu laa xañ ndolleen. Mu teg ca beneen ba mu ne ku nu jox ak tuub, maanaam képp koo xam ne ngaa saxal tuub, kenn mënu laa xañ ak njéggal, kenn mënu la ko xañ. Mu ne képp koo xamante ni dan laa jox listixaara, mooy bala ngaa dugg ci mbir nga seet ko, kenn mënu laa xañ ak xam-xam bu rëy, maanaam kenn mënu laa xam xam-xam. Looy dugg da nga xool listixaara ci ni ko Yàlla ni ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, nga soog a dugg ca mbir mooma, kenn mënu laa xañ ab xam-xam. Mu ne ku nu jox diisoo, diisoo, ku nu jox diisoo, bala ngaa def mbir nga diisoo ca, kenn mënu laa amal lu dul ak mucc, kenn mënu laa xañ mucc. Waaye Hizbut Tarqiyyah kenn mënu leen xañ ak cant, kenn ndool leen, kenn mënu leen ko xañ. Te loolu am na, ndax li tax am na mooy Bi ñuy jébbale jumaa ji, di jébbale këru xasida yi, seen liggéey bi ñu njëkk a tàbbal ci jumaa ji 400 millions la, 400 millions. Te booba këru xasida yi, ku nekk xam na ne lañ ca dépassé ëpp na 3 milliards. Bi ñu ñëwaatee 2026 mii, le 16 tolloog 2026, ñu ñëw di jox Sëñ Muntaxa, di ko jox addiye ju jëmaat ci jumaa ji, jox nañ ko 1 milliard. Kon li ma waxoon mooy li dikk, ku nu jox ak cant, kenn mënu laa xañ ndolleen, kenn du la ko xañ. Bu ñuy ñëwaat danañ indi lu ëpp lii. Te ñoom de, yaakaar naa ku yeex ñu ñaar benn la ci jumaa ji, ñaar benn, ñaar benn. Bu ñuy siyaare ci Sëñ Muntaxa nag, li ngay yëg mooy yàkkamti gi ñuy yàkkamti ñëw ci Sëñ Muntaxa, ci xale yi yu ndaw yi, ci jigéen ñi, ci bañ a bàyyi benn bagage, lépp luñ jàpp ne Sëñ Muntaxa da koy seetlu. Xam nga ñu ngi wax ne Sëñ Tuubaa fa muy waxee ci raaya: laa yamna annaka bu'dun min siyaaratihi, innal muhibbu liman yaxwaahu sawaaru. Ak cori, sori, sori nit nii ak sab soppe, sori gi rek du tee boo doon yéeg ay montagne sax, du tee nga sori nga di ko siyaare. Boo ko mënti siyaare ji ci dem ci tànk, nga siyaare ji ko ci xol. Waaye Hizbut Tarqiyyah, man seen tey, seen siyaare tey bii, man li ma ci njëkk a seetlu mooy dafa mel ni tey taxawaayu Arafa lan doon def ñoom, ñoom taxawaayu Arafa. Yére yu weex tàll yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li gën ci seeni yére mooy lu yére yu weex. Góor ñeeg jigéen ñoom ñépp yére yu weex. Ñu ci taxawaay bi ca tànt ya, boo demee Arafa, tànti Arafa ya ak tànt yi ñu doon def fii, tànt yi benn la. Wala yii sax, na ma Yàlla baal, gën a rafet. Maanaam taxawaayu Arafa daal moom, képp koo xamante ni siyaar bi moom taxawaayu Arafa la ci Hizbut Tarqiyyah, mooy seen taxawaayu Arafa. Arafa nag, loo fa ñaan suñ Borom nangu ko. Suñ Borom day wàcc ba ci asamaan si di wax malaaka yi: "Xool leen sama jaam yi." Waaye tey Sëñ Tuubaa nee na: "Xool leen Hizbut Tarqiyyah." Tey Sëñ Tuubaa wàcc na ba ne: "Xool leen Hizbut Tarqiyyah." Ndax ku xool mbégteem Sëñ Muntaxaa mi, te jumaa ji Sëñ Muntaxaa ne Sëñ Tuubaa moo ma ko sant, moo ma ko wax, moo ma wax ne ma di yeesalaatal jumaa ji. Ñoom ñu dikkaat tey taxawaat nii. Tey moom yàpp naa Sëñ Tuubaa ñëw na ne: "Xool leen sama Hizbut Tarqiyyah, sama kuréel bi." Sëñ Muntaxaa nee na kuréel bii de, kuréel boo xam ne noo bàyyi ndey, bàyyi bàyyi ñëw. Xool leen ban tàmbaleeg léegi, nee nañ boobaak léegi 1976 la, ba léegi ñu am 50 at, 50 at. Nga xam ne seeni sët ñi ngi ci biir mbir mi. Xam nga saxaaba yi dañuy am ñun ci kun ci isaara di wax naa moom saxaaba la, baayam doon ko, yaayam doon ko, xanaa doomi say naa Abubakar ji la wala Subayru. Waaye lu ci mën a am rek mooy ñoom, boo xoolee seen jigéen ñi, boo xoolee seen jigéen ñi, amul benn image bu mu lay jox bu dul image ub soxna Fat Ja Mbàkke ñoom, soxna Maymuna, soxna Mbeen Gaabu, soxna Moomi. Ñoom la ñuy roy ci jikko, di leen roy ci defin, di leen roy ci lépp, xalxan waxul xan. Amut ku rëy ci seen bët, ñoom jigéen ñi Hizbut Tarqiyyah, ku rëy ci seeni bët. Waaye kàddu yi sëñ Yuusu jubal, kàddu yooyu yu foor la sax, sëñ bi ñii ma àndal ay gor lan. Te yonante bi loolu la leen waxoon ni saxaaba yi, daa wax ni ñii daa fiiroon ci saxaaba yi sax, yonante bi dafa fiiroon ci saxaaba yi demoon Badar. Waaye ñii tey lii mooy seen taxawaay Arafa, ne ko ñii ñu neex a àndal lan, ay gor lan. Waaye dama bëgg nga xam ne ay gor laa àndal yu neex a àndal, yoo xam fakkastanu la. Kon lépp luy xéewal, luy teraanga, luy mucc, nan ko xëpp ci seen kaw. Amin. Ñu jébbale ko ba noppi, jébbale waale xar, ay xar, ay xar lu toll ci 500 xar. Loolu ñaata million la? Ñaata million la xar yooyu? Ñaata? Xam nga ku nekk xam na xari Hizbut Tarqiyyah yi. Ay xar bari na, waaye xari Hizbut Tarqiyyah daa am. Xar yooyu ñu ne ko sëñ bi ci màggal gi lan la ko jox. Ñoom kun raw, boo leen laajoon lu tax ñu raw la, ñu raw leen, wala ku leen mënta dab, Boo gëstu woon ba xam ne Hizbut Tarqiyyah lu tax mënuma koo dab, li tax mënoo ko dab mooy li ñuy def ci màggal nga deful. Ñoo amuñu benn secret bu dul màggal, benn secret, waaw. Moo tax sëñ Muntaxa, gis nga bi muy tàmbali, alhamdulilah, alhamdulilah, muy cant, alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf, daanaka loolu la jeexalewaate. Nga xam ni ñii li ngay jànge foofu mooy wenn bayit wi dafa tënk Hizbut Tarqiyyah, waaye mboolem murid yi, waaye Hizbut Tarqiyyah di leen a tënk ñu comprendre ko. Tuubaa li abdin muridin saadixin lahuma bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyat. Gis nga xubbu bu xasee ba am addiyee du doon dara ci yow, boo koy joxe day yomb, mooy xubb. Saxaaba yi dañoo bëggoon yonente bi, daxaani ilaa matxi nabi ubbu saatihi, dañoo bëggoon jëmm ji. Dañ ne Seydina Omar dafa bëgg yonante bi ndax li muy yonante bi. Omar dafa, Seydina Abubakar dafa bëgg yonante bi, bu dul woon yonante sax da koo bëgg. Moo tax Sëñ Tuubaa ni dafa bëgg jëmm ji rek, jëmm ji. Kon dëgg-dëgg Hizbut Tarqiyyah ren seen siyaar bi moom yàlla nañ ko def ay ati at. Te ñoom seen digganteeg Sëñ Muntaxa moom diggante la boo xamante ni ñoom ci seen bopp dañoo déggante. Sëñ Muntaxa dafa dégg isbu yi, isbu yi dégg Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa dafa noppalu ci isbu yi, isbu yi noppalu ci Sëñ Muntaxa. Moo tax ma ne ñoom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, alxuraan li mu wax, suñ borom li mu wax ne dama gërëm saxaaba yi, saxaaba yi gërëm ma. Ñoom it danoo sant Sëñ Muntaxa, da leen a sant, ñu sant Sëñ Muntaxa. Ñaar ñooñu nag fu ñu daje daanaka xol bu feesay am. Gis nga sëñ borom daaru bi mu demee bay ñibbisi, wax na ne bi mu gisantewaat ak sëñ Tuubaa danoo taxaw di wax ba àgg suuf, taxaw ba da ngay dégg ñuy sërxët di wax hi hi, te loola mooy dem ba seen xol mënatut a wax, seen làmmiñ mënatut a wax, xol bi mooy wax. Ku nekk di sant sa morom, ku nekk di sant sa morom. Waaye sëñ Muntaxa gis nga ko, sëñ Yuusu day wax ba ci àgg mu sànni kayit yi, mënatut a. Sëñ Muntaxa day wax, gis ngeen ko. Te sëñ Muntaxa lu mu bëgg a wax nii, li mu bëgg a wax, wax ko. Moo tax daanaka dañuy wax ne sëñ bi kenn du wax loolu sax, ndax loolu suñ yoon nekku ci kenn, bu kenn jottali sëñ wala dara. Waaye daal xam naa buy waxal boppam di wax nii, ni muy leereek ni muy kiyee moom jéggi na dayo daal, jéggi na dayo. Xam naa daal kàddu yi moom day doon kàddu yoo xam kàddu yu ngërëm la. Ndax dama war a taxaw fii rek, ndax daal lii li ma wax ne ay épisode la war a doon. Waaye daal siyaar bi daal dëgg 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 dëgg, xale bu ci juddu sax di nga am garaat bu rëy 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 at mii. Xale bu juddu di nga am garaat, waaw. Te it kuréel gii nag dëgg dëgg kuréel Hizbut Tarqiyyah gi, xanaa ku ko amul de mooy wax dara ci ñoom, waaye ku ko am doo wax dara ci ñoom. Waaw, ku ko am doo wax dara ci ñoom, ndax koo xamante ni doo leen tere loo xamante ni lu yàlla bañul la. Seeni jigéen, gis nga ne jigéen ñi kenn ko ci gis benn kawaru mees wala xeesal dem ci boppam. Te pourtant loolu Sëñ Muntaxa ngi koy aaye nii ci dëkk bi, waaye doone mukk mukk benn jigéenu Hizbut Tarqiyyah lan gis mu sol lu gàtt wala lu yaraax wala lu xat wala mu nga létt boppam wala ma nga xeesal. Bu nu waxoon nit ne la waatal ma yan jigéen ñoo ko fi du def ci groupe wala yan jigéen ñoo ko def, foofu dong nga mën a taxaw waat ne gisuma jigéen ju ko fay def. Waaw, foofu dong nga mën a taxaw waat ne gisuma jigéen ju ko fay def. Ñoo ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel na ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.